Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki téléspectateur u Ali Imran TV, tey ñu ngi fii ci cité Soprim. Waa Daara Khadija woote fi conférence boo xam ne moom la ñuy amal chaque année. Incha Allahu rabbi, tey Ali Imran TV teew fi ngir fas yéene leen a jëlal mboolem rek loo xam ne dana fi tukkee. Moo xam tarim xale yi la, moo xam réaction parents d'élèves yi la, moo xam waxtaan wu am solo bi nga xam ne Oustaz Alioune Sall war na ko fee yëkkati. Incha Allahu rabbi, lu mu ci mën di doon rek, fas yéene nañ leen koo jëlal. Ma ànd ci ak sama caméraman Abdoulaye Ba, ñu fas yéene leen a wan lépp loo xam ne rek mi ngi fiy tukkee, incha Allahu rabbi. Kon Abdoulaye, da nga may topp rek, incha Allahu rabbi.
Muallim, bismillah.
Waaw, mbokk yi, Oustaz Alioune Sall mooy dugg si noonu ci baas bi, war a amal li nga xam ne mooy waxtaan wi. Moom gis askan wi ñëpp rek jug nañ.
إمام المرسلين حبيب الله, yow yaay gën gi mbindeef.
إمام المرسلين حبيب الله, yow yaay gën gi mbindeef.
Jërëjëf Muallim, macha Allah, doon dalal bu baax a baax al oustaz Alioune Sall, doon ko dalalee ci woyu rasul. Ndeysaan, gan ñi dal leen jàmm. Waaw waaw.
Bismillahi, bismillah.
Ndeysaan, maîtresse, ñëw leen.
Oh. On commence par bismillah.
Wallaay wallaay. Jullit day tàmbale bismillah.
Bismillahi, bismillah.
Donc ñun dañuy remercier bu baax a baax a baax madame la directrice muy Khadija ak corps enseignant bi mu àndal ak président, suñu présidente mi nga xamante ne mooy Issa, ak l'infatigable Takati, comme ni ko xale yi di waxee, l'infatigable Takati. Foofu moom bëgg naa fa taxaw ñu jaajëfal ko bu baax a baax, parce que doomam dafa nekkoon, nekkatu fi, mu taxaw fi taxawaay bu mucc ayib. Organisation bi lépp moom la, day soññ ñëpp ñëpp. Ñun suñu demee ba am courage, suñu gestoo gis ko muy jigéen rek, jigéen ju mën góor rek, ñun daf ñuy dooleel. Donc kon Kati, ñu ngi lay remercier di la wax ne ñun encadrement bi yëpp ak ñun comité d'organisation bi yëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Allah, tu es notre Dieu, c'est toi seul notre Seigneur, c'est toi seul qui mérite d'être adoré, celui qui cache à un autre maintenant en enfer.
Yow yaay kan? Xàmmeetuma la. Nasaraan bi ngay topp, doo ko dab mukk, te boo waññeekoo doo ko gisati. Nit ku ñuul, dëppal gaaw.
Yaay booy, baal ma ak. Yaay booy, yaay booy, baal ma ak. Magala sonal yaay booy, mais ma laata dale àdduna 9 weer may wëndeeru ci sa biir, di la feebarloo ngay woccu, di la miirloo ngay daanu. Fukkeelu weer ba ñëw, yow sama yaay, Yàlla boor bi baax bi def li gën ma juddu, Yàlla boor bi baax bi def bi gën ma mucc, nga muur ma ba ma rafet, nëbb samay cër, bañ ku ma gis, nga yar ma, nga yiir ma, tàggat ma ci Alxuraan. Jërëjëf yaay, jërëjëf yaay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi Tana Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Cité Soprim, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen jaajëfal, di kontaan ci seen teewaay, ndax woote jafe na, waaye woote yomb na, waaye ñu wuy si la moo jafe. Te macha Allah, taaral ngeen bâche bi. Di jaajëfal parents d'élèves yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, niñ leen ko santee defee ngeen ko noonu. Seen blanc doré rafet na, macha Allah. Waaye di sant soxna Xadijatu Sàll ci jàmbaarteem, ci dëgëram, ci motivation, parce que sos dara yomb na, waaye sax ca jafe na. Waaye di jaajëfal suñu maîtresse yu ñaawul yi, macha Allah, nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci xale yi. Xale yi bu fi wax lu leer ñoom la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye di sant suñu Allaaji Mouhamad Lamine Diène.
Macha Allah.
Ndax nee nañ doole jën ndox.
Tàcc leen ko bu baax a baax a baax.
Te moo dooleel Khadija.
Kooku koy monsieur Diène.
Waaye di sant aussi suñu goro Maman Sophie.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñu tàcc ko bu baax a baax, Maman Sophie.
Moom it mënuñu koo fay.
Jërëjëf yaay.
Ndax Khadija lépp lu mu mën rek, yéen waa këram yéen a ko dooleel.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye waa Soprim, encore une fois maa ngi kontaan ci yéen, di kontaan ci yéen, di kontaan ci suñu pap yi, macha Allah. Gis nañ seen taxawaay. Waaye maa ngi leen di ñaan lépp lu ñu mën ren rek, déwén yàlla nañ mën lu ko raw. Ndax école bi, macha Allah, day soox, day soox, te ba tey benn tànk la am. Waaye maa ngi ñaan jullitu Yàlla yépp nañ jàpp ci liggéey bi, taaral islam, ndax Khadija kat mi ngi jéem, mu ngi jéem ci baax, mu ngi jéem ci français bi, mu ngi jéem pour defar xale yi, pour bu ëllëgee jeunesse bi bu ñu taxawee ñu xam ne ñii taxawal nañ islam.
Ay ñun de dañoo fàttali ñu suñu diine jàngaloon. Ay jullit buñ tase dañoo war a joxante loxo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Moom kay ñun ñëpp la, moom rek.
Wax nga dëgg,
wax nga dëgg de. Ñu de dañoo tubaab bu mbokk, waaye nag
Waaye nag suñu yaay rekk la, ñoom ñoo bëgg affaire tubaab ba mu ëpp.
Ay yow Fatou, suñu yaay tubaab na lool, waaye nag jamono ko laaj.
Wax ngeen dëgg de, jamono ko laaj de. Waaye nag loos xamul, suñu yaay noo leen baaxee, civilisé te am diine.
Moom kay ñun ñëpp nañu xam ne ñooy suñuy ram bu ñuy wan yoon wi.
Jox leen cër mooy li war ak respect bu mat sëkk. Olof Njaay nee na nu yaay ja mel noonu la doom ja mel.
Te bu ñu fàtte ni jàngaloon nañ ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane àjjana mooy suñu suufu tànku yaay.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kawsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar.
Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Sa doom dafa nekk ci daara Khadija?
Waaw, dafi nekk.
Depuis kañ la fi ne?
Mu ngi soog a ñëw fi.
Fi doog a ñëw.
Waaw, mu ngi fi doog a ñëw.
Ndaka nga gisee conférence bi nga xam ne tey woo nañ la ne la kaay xool sa doom mu tari, bañ yëg-yëg nga am ci sa biir xol?
Walaay, ba ma ñëwee man, ba ñuy tari sax sama yaram dafa daw, sama rongoñ daa tuuru, ndax wallaay dafa sedd sama xol, dafa sedd xol sama xol, ndax ba mu ñëwee daraan tari ay day tari ay saar yoo xamante ne macha Allah, wallaay seen école bi moom macha Allah.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ndax mën ngaa présenté wu ngir sama téléspectateur yi mën laa xam?
Waaw, man maay Mariette Kati Gueye, madame Diallo, nekk présidente ci commission d'organisation bi. Waaw, man maa amee organisation bi.
Daara Khadija, tey naka nga gisee conférence bi nga xam ne woote ngeen ko, nit ñi ñëpp ñëw wuyu si leen, ak organisation bi ginnaaw yaa ko jiite, naka la demee ak naka lay doxee?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm itam ñi nga xam ñoo ci jàpp yëpp, macha Allah, parents d'élèves yi. Waaw, di gërëm itam équipe bu Khadija, puisque Khadija kese mënul dara, ñi ko jàppale nekk ci ginnaawam, yaakaar naa moo tax mu mun dara. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax ba ñu fekke waatee conférence bi édition.
Mooy?
10e édition.
10e édition. Ndax mën nañoo xam ñaata xale ñoo fi mokkale alxuraan wala jàppoo lim bi?
Waaw, fii nag xam nga kii la, préscolaire la. Waaw, préscolaire la, dañuy def français ak arabe, franco arabe la. Waaw, dañuy def, amuñu nag cycle primaire, mais préscolaire la ñu am. Bu xale bi paree rek, loolu nag ci suñu mëbët la bokk, bëgg nañu am mu nekk am sixième CI ba CM2, pourquoi pas ba terminal sax. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom bi def. Mais xale yi daal vraiment fii lañ leen di former, puisque alxuraan mooy base, préscolaire mooy base, te préscolaire boo ànd ak alxuraan, macha Allah, suñu borom daf ciy def xale bi day am ibbeeku, puisque alxuraan dafa nekk loo xam ne moo jiitu ci dënnu xale, macha Allah, te ñu ngi koy def ci xale yi.
Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Ndax mën ngaa présenté wu?
Waaw, man maa ngi tudd Omar Seydi, dëkk Soprim, bu yoroon tout tànk ci école bi.
Depuis kañ la nekk ci école bi?
Bon, samay jarbaat fii lañ jaar. Sama lu ma gisee samay jarbaat jaar fii ak nu ñu mokkalee arab bi, alquran bi ak français bi, moo tax moo fexe sama doom tamit, sama doom jàng ci.
Ndaka nga gisee maanaam tey ñu woo la ne la kaay déglu sa doom mu tari ak at yu néew yi mu am, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, am naa ci kontaan trop, am naa ci kontaan trop, parce que l'islam mooy lépp. L'islam, bu ñu jëlee sa doom, ñu def l'islam ci bopp bi, am lu ñu dugal ci moom, vraiment sa xol day sedd quoi. Bu ma gisee xale yi di ñëw, sama xol dafa tooy. Waaye xam naa ni seen maîtresse yi ak seen yaa sedda am na lu mu def ci ñoom moom, vraiment sama xol sedd na trop.
Maîtresse Badji, Ramatoulaye Badji.
Maîtresse Badji. Nga bokk ci jàngalekatu daara Khadija. Nekki na xale yu ndaw yi, ndax metti na wala?
Ah, metti na, mettiwul, ndax yor xale moom noonu la musa mel. Nga yor ko ci kër ga ak ci école ba daanaka benn la. Différence bi mooy boo nekkee école, nombre bi ngay am du bokk ak nombre bi ngay yor ca kër ga. Waaye yorin bi moom jafe na, jafewul.
Maa ngi gis xale yu uufu ci sa kaw, yaa ngi xëcc di defaraat, mu mel ni sa digganteeg ñoom dafa am benn mbëggeel bu ci dox.
Waaw, xam nga xale boo ko bëggee yor, bëgg a def dara ci moom, il faut nga am cofeel ci moom, séduire ko, maanaam wan ko mbëggeel. Moo tax boo ko jàngalee mu déglu la, mu ba mën a comprendre wala ba mën a répéter la nga ko doon wax. Waaw, il faut mu am benn mbëggeel seen diggante. Soo ko bëggul moom, doo ko mun def.
Yan xeetu njàng moo am fii ci daara ji?
Ñu ngi jàngale alquran, di jàngale français ci daara ji.
Élèves yi fi génn daal ñu ngi am réussite bu baax daal.
Waaw, macha Allah, ndax fii boo xoolee ci biir xale, am na xale yoo xam ne soluñu tenue, suñu ancien élève lañ. Ñi ñu ngi CP, ñi ñu CE1, waaye tey xëy nañ rek ne seen yaay dañuy ñëw, ñu solal leen, ñu ñëw teew suñu kii bi. Loolu day wane ne luñ fi jëlee neex na leen, te xam naa seen waajur seen bopp am nañ ci bànneex, moo tax ñu bàyyi leen ñu ñëw tey bokk suñu jotaay bi tey.
Soxna Khadija, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mel ni tey da nga woote conférence, ma gis ni xarit yeeg soppe yeeg ñëpp ñëw nañ wuyu si la. Xale yi ñu fi jot a jàll vraiment tari fi tari bu rafet. Ban yëg-yëg nga am? Ma ne ban yëg-yëg nga am?
Waaw, xanaa ko am kontaante rek, kontaante ba suñu xol fees ba mënuñu wax sax. Waaw, parce que nit ku nekk lii lay ñaan Yàlla, di jàng année bi yëpp ba di ko jeexal tey, am ci réussite totale, macha Allah. Léegi nag boo gisee ni xale yi ak ni ñu toll ak seen niveau ni ñu mel, ku ko xool sax sa yaram dafay daw. Waaw, kontaan trop, macha Allah daal, kontaan.
Gis naa ni da nga fi gis ay xale yoo xam ne ci ay 2 at la ñu toll, 3 at, waaye boo leen joxee dañuy taxaw ci kanamu nit ñi tari tari bu leer nañ. Mu mel ni loolu du liggéey bu yomb. Naka ngeen mën a def ba def xale yi, ba def ci xale yi loolu?
Waaw, xanaa tàggat leen ci rek, ndax avant ñuy jàpp suñuy conférence ñun, mën naa la wax ne la depuis 3 mois fekk nañu arrêté suñu programme yëpp. Su ko defee nag dañuy tàggat xale bi bu ñëwee pour mën a jàkkaarloog parents yi, naka lay waxee ak yooyu. Loolu dina durer 3 mois. Ci la ñuy nekk, du ñu dugg classe, ci biti rek la ñuy toog pour di leen encadrer, di leen wan yoon bi daal. Loolu jëf yombul moom, yombul, yombul, mais macha Allah, parce que depuis 7 ans ngi nii ñu koy def, kon maanaam miin nañ ko léegi, macha Allah, waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla gën koo yokk, gën koo jëmale ci kanam rek, ba mu bokk ci école yi nga xam ne danañ leen lim ci réew mi, bokk ci gën a mag, incha Allah.
Incha Allah, waaw, loolu la ñuy ñaan de, te ngeen ñaanal ñu tamit, ñaanal ñu Yàlla yokk école bi ba ci kaw a kaw, incha Allah, waaw.
Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup, yéen it maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañ waa Ali Imran TV, parce que bu dul loolu sax gis nañ suñu papa ji ni ngeen taxawee ak moom. Waa looloo tax bi ñu amee suñu programme, ma ne Soxna Fatou Diallo kenn du fi taxaw ku dul Ali Imran, parce que man fa laa bokk, fa laa yaroo. Waaw, macha Allah, kontaan nañ bu baax, yal na Yàlla fay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu waajur yi, di sant suñu borom kër, di sant itam képp ku fi toog. Ñu ngi nuyu oustaz bu baax a baax, di ko ñaanal moom itam Yàlla may ko wér, mu yàgg lool di ñëw ci jotaay bi. Di nuyu tonton Thiam bu baax, moom moo fi représenté monsieur le maire, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di nuyu itam imaamu Soprim ak képp ku fi toog. Di nuyu itam Serigne Ñang bi nga xam ni moom la ñu bàyyile woon bés bi tey. Yónnee na jàpp doomam mu ñëw fii puisque dafa am ndog-ndog. Ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm. Di gërëm itam bépp parent d'élève bu fi toog, di leen wax ni liggéey bi rafet na, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Di nuyu soxna Khadija bu baax itam, di ko ñaanal bu baax moom itam, Yàlla may ko ndëgëraay ak doole ak kàttan. Di nuyu soxna Issa, la présidente, ki ñàkk kañaan kee, macha Allah, nga xam ni vraiment moo ñu yaatal, ndax fi lañ ko fekk. Mais ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm maîtresse yépp nag ak taawuli comme ni ko xale yi di waxee. Di gërëm itam Basiiru suñu càmmin, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla itam suñu borom defal ñu jàmm ba ñu fekk ka ay at yu bëre bëre. Di wax oustaz rek, suñu jooyu daaw daawaati jéegit moom la ñuy jooyaat, suñu jàmbat moom lañ koy wax. École bi dañu bëgg mu nekk école primaire élémentaire. Loolu moom suñu bëgg-bëgg la, puisque ñun ñëpp suñu doom yi fi lañu jaar. Waaw, ba tey jii bu ñu doon suñu sagoo, bu xale yi paree préscolaire, dañuy continuer foofu sëy yi, yeggale fa seen élémentaire ba mu jeex, macha Allah, puisque ñun suñuy doom fi la ñu jànge, mais amuñu ci lenn benn regret, ndax suñu doom fi la ñu jànge ba pare ñu continuer di jàppale Khadija, ndax diñ ci yëg suñu bopp. Di ñaan parents d'élèves yépp itam, képp koo xam ne sa doom pare na, na nga ci taxaw nga jàpp ci, puisque yëf yi jëf jël la, ku liggéeyal Yàlla, Yàlla fay la. Te ñun diñ ciy liggéey rek te Yàlla tax, wutuñu ci lenn. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, ñu fekk ay at yu bëree bëri bëri. Di kontaanaat ñëpp nag vraiment, ñi amee comité d'organisation bi, ñoom soxna Iya, ñoom Jama, vraiment Jama aussi doomam daf fi jóge, mais day ñëw di jàpp chaque année, moom itam du découragé mukk. Di ñaanal ñëpp jàmm, yal nañu Yàlla defal jàmm ba ñu fekk ay at yu bëree bëri. Ñi ngi gërëm itam waa Soprim yëpp, puisque itam taxawaay bi rafet na, jàppale bi vraiment gis nañ ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Ok. Allez, dama bëgg ngeen réciter ma Ma main.
Ma main. Voici ma main. Elle a cinq doigts. En voici deux. En voici trois. Ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Avec. Avant de manger, je me lave les mains avec de l'eau et du savon pour enlever les microbes. Et je dis Bismillah, barik lana fi ma razaqtana waj'alna muslimina. Tane sopp ba tax ñu koy jàng, yow rek yaa mën a tax ma gindeeku, ba tax ma xam fu may teg sama tànk. Yàlla yaa moom àdduna, moom ñu wàccee ñu feneen ñu jaamu ko. Looloo tax mu wàccee ñu Alxuraan ngir ñu mën a xam naka lañ koy jaamu.
Al hadis numéro 1, ah.
Ku baax, maa lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, di def ziar baax.
Tey yaa ngi fii ci conférence bi nga xam ne Daara Khadija moo ko organisé, ndax da nga fi am tout tànk bi tari?
Waaw, dama fi am tout tànk bu war a tari, incha Allah.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Góor la. Moom ñaataat la am ci daara ji?
Moom bi mooy deuxième année, ñaareelu atam.
Bi mooy ñaareelu atam. Yaa ngi gis bu baax a baax avancement ci côté yar beeg njàng mi yëpp?
Waaw, gis naa avancement, waaw.
Tey lan nga yëg ñu woo la ne la sa doom ji nga xam ne moom nga daan bàyyi muy jàng si, kaay tey mu wan la li muy jàng, lan nga yëg?
Waaw, loolu ku ci ne maam, képp koo xam ni yónnee nga dara, yaa ngi xaar ñu indil la ci li nga yónnee woon, maa indil la compte rendu, li ñu naan compte rendu ci tubaab, mooy maanaam li nga yónnee woon pour ñu defal la ko, nga xool ba xam def gi fan lañ ci toll, ba xam ni muy doxee doy na la wala doyu la.
Lan ngay wax waajur yi nga xam ne am nañ doom yu mat a jàng?
Waaw, jàng moom maam, comme ñun moom ay murid lañ, ci sëñ maam moom li mu wax moom ci jàng, nee na ndaw moom warut a yittewoo lu dul jàng. Léegi nag bu dee ndaw boo xam ne tolloogul ci xam ni moom daa war a jàng, yow mi parent, yow yaa war a xam ni daa war a jàng, nga def fexe ay pexe ba mu jàng am xam-xam, ba keroog moom muy xam ni jàng bi amaloon na ko njëriñ. Boobaa nag mu doog a sant moom, moom dina la sant ci jàng boobu nga ko du forcé mu jàng ko, Ba pare yow tamit am def nga sa wareef, sa warugar en tant que parent responsable boo xam ne Yàlla dina la laaj lim la dénk, lim la dénkoon ci njaboot it, noo ko doxalee.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla sa tuut tànk boobu, Yàlla na ko Yàlla boole ci borom xam-xam yi. Jërëjëf.
Amiin waay, amiin, ñu bokk ñëpp. Jërëjëf yéen tamit, waaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mu mel ni tey ñu ngi fii ci Soprim ci conférence su Daara Khadija. Ndax sa doom day tari?
Waaw, sama doom day tari.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Ban yëg-yëg nga am tey jël sa doom joxe ko ci alxuraan, ba tey ki ko doon jàngal woo la ne la kaay déglu sa doom mu tari?
Ah, kontaante rek laa si am ak sant Yàlla bu baax. Na ku nekk ñaan nga Yàlla, yow li nga jàngul sa doom jàng ko ba di ko tari, ndax alxuraan moom moo war a jiitu si xale, jiitu si dënnu xale.
Ñaata at la am ci daara ji?
Amagum na fi 3 ans.
Amagum na fi 3 ans. Daa bokk ci ñi fi féete wala day jàng di wàcc?
Dafa bokk ci ñi fi féete, day yendu.
Naka nga gisee am doom bàyyi ko ci daara ji?
Ah, mbégte la de, loolu moom mbégte la moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yal na nu Yàlla may dund ko barkeel. Yal nañ dund ba déwén te weesu ko. Xam naa wolof mooy doxale noonu rek, Imaam Njaay, di tërali aada, waaye sa teewaay ci tànt bi mooy suñu teewaay ci tànt bi. Bu nu fi teewutoo nit, sab teewaay mat na sëkk sab teewaay, sunu teewaay. Yal na Yàlla fay la. Bañ ko sancee ba léegi, at mu jot bu ñëwee ñoo fa yow fi bokk toog, te ñun xam nañ sa programme. Wax nga dëgg, fan yi nu ànd mi ngi bëgg a yàgg. Booba li ne ci ñun ci kawar yu weex nekku ci. Ñu ànd ci mbooloo mu tudd Organisation pour Action Islamique ak nañ ko àndaloon. Yal na Yàlla fay la, sàmm la, sàmm. Ñu ngi jaajëfal mboolem ñi fi teew, tàmbalee jaajëf ci sunu goro Lamin, ñaanal ko Borom bi yokk ay xéwalam, ndax lu fi jag rek ñu ne moo ko jagal, ndax moo ko war a jagal. Ñu ngi lay jox ci bu baax a baax, Lamin, di la ñaanal. Te ci teg sa yaay ji marocaine, mère marocaine, di ko ñaanal tawfiq ak barke. Di ñaan mu nu ñaanal moom it su dematee Maroc. Ginnaaw at mu jot mu dem fa ñetti yoon. Saa bu demee rek ñaanalaa ñu. Mère marocaine, ñoo ngi lay jox si ci bu baax a baax. Di ñaanal sa mbokk mi génn àdduna bu yàgg, Tombaay. Yàlla na bàmmeel di noflaayam. Teg ca yaayu Xadija, mu ngi nii toog, jóge Mbàkke. Teg ca ñim àndal jóge Mbàkke ñépp. Teg ci jàngalekat yi nga xam ne ñooy ànd ak Xadija di yëngatu ci liggéey bi. Teg ca xaritam yi toog ak man ci kaw taabal ji, tàmbalee ci Salif mi, ñaanal ko barke ak tawfiq. Teg ci Ali Imran TV, muy suñu seen boobu nga xam ne ci la ñuy nab nabee suñu yëf, ñoo nekk nii di jéem a filmer yëf yi. Xam naa bu ngeen àggee kër ga toog tuuti, ñu tagalaat leen ko, ngeen seetaan ko. Jaajëfal parents yu jigéen ñi. Su ngeen demee ngeen nuyul ñu parents yu góor yi comme ñëwuñ. Ah, benn benn, non, Yéen daal, yéen parents yu jigéen ñi, su ngeen demee ngeen nul ñu parents yu góor yi comme ñëwuñ. Loolu nag am na lu muy tekki, am na lu muy tekki. Liñ leen tegal ci ay sées moo gën a fees liñ tegal parents yu góor yi. Loolu rek laa bëgg a wax, donte benn benn ñëw nañ. Jaajëfal soxna Kati ci taxawaay yeeg yéene yi. Waaw, jaajëfal soxna Kati ci taxawaay yeeg yéene yi. Xadija am na fi jenn mag ju jigéen, ma nga ne lay toog, tudd soxna Caama Silla, mu nga ne la ci, nee na ci rek rakki Xadija yi la bokk, ñoo bokk bàppa. Ñu ngi koy ndokkeel moom itam ak mboolem koo xam ne ki lu mel noonu moo la fi indi. Jaajëfal ñoom Alaaji Ñang te tudde seen bopp Baay Faali Alioune Sall yi, nga xam ne yu mel nii ba amee ñoom ñooy fanaan si, ñooy baas, ñooy def yépp. Yàlla Yàlla fay leen. Sunum réew nag aada daa tax diine ji tumuranke. Sunum réew lépp lu ko dal aada ko ko teg. Oustaz Baas, ndax jàpp nañ ne ku ne lu la sam xel jox moo lay may tuyaaba. Dafa am benn politicien bu ñuy wax Barthélémy Dias, xam nga ko de. Dafa am lu mu def lu am solo ca mairie boobee. Bi ñu ne Covid bi am na, dafa yëkkati lu bari jox ko waa koñ ba pour jàppale leen ko. Ñu ne ko foo jële xaalis? Mu ne li ma doon joxe pour ñu aji Màkka, di ko joxe pour ñu dem Rome, laa boole jox leen. Mu jeex. Ñun ñi aada tënk, daaw 10,000 nit ak ñaar ñoo aji, ñoo war na aji Màkka. Bindal. Ren 10,002 war a aji Màkka. Ñaata junni la? 20,000 ak 4,000. Bindal. Su fekkee ñooñu ku ci nekk war ngaa joxe 3 200 000, 3 200 000, ñaata ngay am? 76 milliards 800 millions. Léegi nag boole ci sërite yi, boole ci nganale yi, ñaata milliards ngay am? Ah, loolu mat na 100 milliards. Waaye fi ne ana xaalis ba? Mu nga tëdd kat. Ku ci ne naan damay bàyyi ba ñu ubbi ma aji. Est-ce que bu ñuy ubbi dana la fi fekk? Wóorut di du fekk ñëpp. 10,000 nit ak ñaar, lu gàtt gàtt 1000 dee ci. Lu moom ñeme naa ko waat. 12 000 personnes ñu ànd fi ba déwén, lu gàtt gàtt 2000 dee ci. Léegi 2000 yooyu seen paas yi Màkka yi naax saa yi ñu jël leen ci ay ponkali nag, saraxal leen, wàcce kaamil yu gaaw yi ñu wàcce léegi, taf taf taf, ku ne dem ñibbi. Wóorut de. Loolu nag aada dong la. Waaye fi ne suñ doxaloon lu dul aada, nit ñi daañ xam ne tuyaaba nekkul ci aj Màkka dong, nekku ci dong. Waaye fi ne soo jëloon tey 30 ujaaj yu dëkk Soprim, 30 ujaaj yu dëkk Soprim, ujaaj bu ne jël lam naroon na paase Màkka indi ko, buñ ko boolee moom tam ñaata million la? 96 millions.
Te kër gi Xadija jënd matul 30 millions. Mais nag nii la ñuy def rek ndeysaan, ba affaire yi jeex rek, ñu ne fin de match. Wala bu dee film, ñu ne film bi fin na. Lamine Diène màggat yorub dokk, Xadija màggat sëgg, Marocain màggat, ah. Dégg nga léegi conférence yi xewi, nu toog rek ndeysaan, ku dem doo yóbbaale dara. Loolu baaxut. Aada lim ñu def baaxut. Mbokk yi, su aada dàqu woon ba ñuy wut tuyaaba niñ ko war a wute, léegi tey ñu am tuyaaba ji ëpp ji ñuy am. Tey boo gisee Palestine, Israël jekku leen. Palestine ay jullit lañu, Israël ay yahud lañu. Yahud yi ñu ne ñu gëmloo leen ne ku def sa xaalis ci li yahud yi xeex, sa àdduna jag, sa àllaaxira jag, ndax Yàlla lay xaritoo. Ñu gëm ko, ñu gëm ko. Jullit ñu ne leen inna Allaha maa sabirin, Yàlla ku baax la, et puis dana dugal aljanna. Léegi ñoom ñee lu ñu am def ko ci projet yi gaa yi, jullit lu ñu am toj tabaxaat. Te kat Salif, bu nit faatoo nu ñuy sonne ci defal ko lu baax, kaamil yeeg, nag yeeg, baas yeeg, tant yeeg, sees yi, buñ ko boole woon mu tabax daara, waaye duñ ko boole. Nga dem sarax soxna si mu ëpp lii foofu. Gis naa fi ko doon saraxal yaayam, mu ne ko at yaayam am lu ñu toll lay rey ci nag. Yaayam 73 ans la am, mu rey 73 ba, nu ñuy waxee nag ci tubaab, ah, veau, 73 veau. Alaaj nag nga xam ne benn veau, benn aw nag la muy jar 300 000. Calculel 73 veau, 300 000, 21 millions ci saraxal yaayam. Te kat ku dem yaayam fi ne 21 millions yi du ci am 50 000 ci tuyaaba, du ci am 50 000. Boo demee ci Israël tey, su ñu ne woon Xadija day jënd kër gi daara ji nekk, bu dee ci Israël, ñu ne kër gi li muy jar, ñu ne 34 millions, kenn du ko laajal. Benn juif mooy jóg bindal la set nga dem fayu ji. Léegi nag bu ñaar siqee xeex boobu, lu yàgg-yàgg bëri bu keeg mbaam la rek. Rek ñun suñu côté, boo jàppee naar yi ña ngay ñaan ay ñaan di jooy di wax yàlla nañ dellu Quds, yàlla nañ fa julli, nangam nangam, Yàlla na yahud yi dee, seen deret yi yàlla na way ci seen yaram yi. Yàlla du ko def de. Ah, du ko def de. Toogal fii rek naan clim, ventilateur bi, ventilateur bi, yàlla na nga fay. Waaye yaa ñu indil ngelaw, waaye fayal, waaye Yàlla, yàlla na nga fay ventilateur bi, bay jooy. Du fay de, du fay de. Yàlla moo dul defal kenn lu man. Yàlla du defal kenn lu man. Imaam Njaay wax na fi léegi daara ji ni mu amee solo ci koñ bi. Waaw, am na solo de. Man de géwal ba def na moom tëjal sa daara, ma ne ko moom lay def. Soo demaa ma nee ne ma yënga tëj sa daara ji. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma comme daara ji am na kaangum géwal, tëj ko te dem ñibbi. Kenn mësu koo gis rek. Mu ne ma comme daara ji am na kaangum géwal, géwal bu tari alxuraan Baqara ba Naasi, mu ne ma ne tëj ko te dem ñibbi. Mu jeex tàkk, mu jeex tàkk. Loolu lu muy tekki? Li muy tekki mooy Xadija bu ubbee daara ji, bu amee xaalis, Bu amul xaalis, bu amee location retard ak nanga moo ci bokk yem. Tuyaaba ji moom sunu borom mi ngi koy wat rek di indi. Boo ko tëjoon dem ñibbi sa jaan wàcc. Waaye li soxna kat yi wax léegi moo ci am solo. Gis nga jigéen ñii sama kanam, buñ tase woon ñoom ñëpp kër mère marocaine, mu wutal leen ay carte de membre, mu wutal leen ay carte de membre, carte de membre 5000, ñu sasewu weer peut-être 2000. Gis nga Salif, loolu ngay calculer rek mu nekk ay millions. Ñu jënd daara ji, Xadi moomu ko, lislaama ko moom. Xadi moomu ko, lislaama ko moom. Su ko defee daara jooju, ku génn àdduna sa wàll des fi. Oustaz Baas, boo demee Sandaga, dafa am barab bu ñu tuddee Zawiya Cheikh El Hadji Malick. Jamonoy 1800 la woon. 1800 tey ñaata at la? Mu am jàkka joo barab booba muy ab terrain. Su ko defoon centre commercial jamono jooju, bu ñëwee tey lu gàtt gàtt, weer wu jot nga am ca say million, million 1800 ba l'an 2021, weer wu jot 5 million képp, ñaata la? Su ko jotoon lu mu ca tabax ay kër ki nangam dem bàyyi ko fi, mu ne du ko def, daal di koy jël terrain boobee def ko waqf, jox ko Yàlla, ñu def ko zawiya, di ca jàng ak di ca jàngale ak di ca julli. Lu xew tey? Waaye ñun fi ne nii li ñu toog rek, ndeysaan, affaire bi di ñu romb nii comme ça. Te yowmal xiyaam dafa tudd taxaabun. Taxaabun mooy gis loola doon may dara, nga romb ko far ñu may la ko. Danaa koy léeb ci waxtaanu fajar. Dafa am jenn waay jóge Càlle, Pape Dieye, di dox ci marché bi ba for aw xeer, ndeke jamaa la for, moom nag xamu ko. Jamaa mu koy aw nag, xeer wi rafet lool, moom xamul ne jamaa la, mu koy aw ba dem ba ca bijoutier ba, bijoutier bi ne ko: "Waaw yow Pape Dieye, sa xeer wi rafet na di." Mu daal ne: "Waaw, xeer bi kay moom rafet na de." Léegi daal di bëgg a jaay jikkoy Bawol Bawol, ne ko: "Kaay ma jaay la ko." Aw xeer la kat, te jamaa la. Muudu Mbàkke jub ne ko: "Loo koy jaayee?" Pape Dieye ne ko: "Indi 3000." Mu ne ko: "3000 ci xeer, 3000 ci xeer." Pape Dieye ne ko: "Loo ci man?" Mu ne ko: "Mën naa ci 1500 aw xeer bi." Mu ne ko: "Defal 2000." Muudu Mbàkke jum daal di jënd xeer wa ci 2000, xeeru jamaa. Pape Dieye nag jóge fa ndeysaan, daal di jënd mango, jënd ay affaire, daal di paas dem Mbàkke. Jàpp ne kat mi ngi noos. Mu ñëw fi koso di jaaye, Koso Ngom, daal di fay gis xeer wa. Mu ne ko: "Ah koso, doo ma jox sa xeer ma jaayal la ko Dakar?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw, xeer wi laa amoon barki démb, aw kaañ laa ci am. Muudu Mbàkke Jum laa dagg bopp ba, jënd ci maa ngi ñibbi si Mbàkke." Koso ne ko: "Loo ko jaayee?" Mu ne ko: "2000 laa ko jaay, 2000." Koso ne ko: "Xam nga xeer lu mu jar?" Mu ne am na ko 4 millions. Mu xam. Ah, li mu yor xamu ko. Loolu moo ñuy dal ñun ñëpp nag, ne ci àdduna si am ay occasion wu dem aljanna texe, am ay occasion wu Jéggi siraat yomb, am ay occasion wu gis yonent Yàlla Muhammad, am ay occasion yi bari, nga di ko bàyyi, di ko bàyyi ba demee am la xiyam, ku la romb nga nekk i kii, non, kii xamal naa ko. Waaye léegi sa xam nga li muy jariñ. Boo laajee koñ bi, am na ci ñooñ bi ñuy def CM2 lañ tàmbalee daw jàng ba seenum jàng yàqu. Léegi am ci koñ bi ñu topp njàng ma ba nekk ay ministre wala ay maire. Fu mu la romb ci koñ bi rek ak otoom bu rafet, nga naan kii Ayda, non, kii nilaar la woon suñu école. Yow mii toog yaay nilaar léegi. Ki ñu bokkoon classe ak mënoon a daw jàng, yow mii yaay daw ko jàng bi léegi. Salif, loolu ba danañ mi ngi ñuy dal, mi ngi ñuy dal. Gone yi it fi mu ne, ku ci Yàlla baaxul ci parents yi, da ngay def ne lii pour animation la, pour xumbal la. Ndekete gone yi, gone mooy ku ne, gone mooy ku ne. Am na ci gone yi toll ni âge bii tey ñoo xam ne Yàlla dana ci jël ku dem palais ëllëg. Génération bii ñu toll nii, waxuma ñii képp de, waaye ñu toll nii ci Sénégal, at ya lay ñëw dana ci am ñoo xam ne ñooy dem palais, am déet, am ci ñu nekk ay Bilal, am ci ñu nekk ay gouverneur, ku leen xam. Abdou Diouf dafa mas a recevoir mbërum làmb ca palais ba. Abdou Diouf recevoir mbërum làmb ca palais ba, mbër mu ñuy wax Falang. Abdou Diouf ne ko: "Man ku la faawoon laa." Mu ne ko: "Man, man?" Mu ne ko: "Yow mi." Mu ne ko: "Yaa ngi fàttali ko sa bëreeg diw?" Mbër mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Keroog maa ngi yëg ca maa ngi koy seetaan." Mu ne ko: "Ay Abdou, su ma xamoon ne fii nga jëm si." Waaw, yaa ngi bëre mu lay seetaan ca kaw. Man loolu daal na ma fii, dafa am benn joueur bu ñuy wax Sega Sakho. Boo laajee waa ji, maa ngi moom ak Mandumbe dañ daan dem stade. Moom Mandumbe ñu faral Jaraaf, man Jaman laa. Mu tax sax foo ma gis ma bula. Ma far ñëw fekk booy yi bula. Ala kulli xaal, benn bis la ñuy dox ba Sega Sakho na jeef sama kër. Yàlla xam na ko. Ma ne ko: "Yow mi yaay Sega Sakho?" Mu ne: "Man mi maay Sega Sakho." Ma ne ko: "Làngal naa la Sacré-Cœur ngay entraîner." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Làngal naa la GA Jaraaf ba tey." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Keroog bañ lay tuddee Sega Sakho obligé, maa ngi stade." Mu ne ma: "Waatal waay." Ma ne ko: "Booba yaa ngi teg bal bi ci kaw ligne de touche bi, di yëngal sa yaram yi, joueurs yi daw nga wuti camp ya." Mu ne: "Pourtant wax nga dëgg de." Ma ne ko: "Boobu maa ngi fa." Mu ne ma: "Su ma xamoon ne fii lañ jëm si." Donc gis nga yooyu, Salif, moom la Alxuraan tudde taxaabun. Dox ba yomal xiyaam nga naan: "Pourtant lii maa ko ŋàbboon." Xoola xeeru Pape Dieye bi rek. Jar na xëpp. Luy jar 4 millions nga jaay ko 2000 francs. Ba noppi nag di bàkku. Yàlla na nu Yàlla boole dimbale. Yàlla ñu dund ba déwén te weesu ko. Ala kulli xaal, Khadija, maa ngi lay ñaanal ñaanuk baay. Saa su nekk marocain jot li ma ay cant yu jóge ci moom jëm si ci man, jaar ci yow. Su safaanoo nag day safaan rek, nu sëggee màtt suuf. Waaye kàddu yooyu mu wax yu dëggu la ci moom. Sa borom kër bee lemi nit nun la mel. Su ma ko soxlaa, su ma ko wooyee mu ñëw, su ma dompee noppam mu nangu. Ndax xam na ne ni ma nekkee si waajur, Nun laa nekk waajuram. Waaw, bu fóotee bal bi ci camp it, su ma neexee ne ko kaay. Kon nag maa ngi lay ñaanal baax a baax. Bul ragal nag, ndax ragal du jam guy. Sa daara ji fi mu tàmbalee moo ëpp fi sama daara man tàmbalee, ndax bi may tàmbali juróomi dong laa am, te ñettee sama kër lañ jóge, ñettee ci cas sociaux yi lañ bokk. Ay teewul nu tàmbali ne ca ba mu yàgg ñett ya yokk, ñu ne ci ba mu yàgg juróom ya yokk, ba mujj fañ dëkkoon dëkk xajutuñ fa, ñu tuxu ba suñ joon Yàlla tey. Ren lañ am 90 kaang ak juróom-ñeent ak li nombre bi tuuti tuuti. Kon nag bul ragal, bul yokkat. Bu ñu sañoon nit duñ fi gëj ca kër gaag ca daara ja, waaye ni mu demee moom yéen xam ngeen ko. Ñun jot suñu bopp sax daf ñuy jafe. Maa ngi ak rakk ju jigéen joo xam ne bañ ko ngénteeg léegi léegi te doom ja mën a dox, demaguma ci ngénte la ba léegi. Ba léegi demaguma ci ngénte la. Wax naa ko yaayam barki démb, ne ko yoon ndaw du gaaw, waaye maa ngi ñëw. Mbaa doom ja mënagut a raam? Mu ne ma déedéet. Ma ne kon téye ko foofu. Kon nag ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax, yaag sa jàngalekat yi, yi góor ak yi jigéen. Fab néew bi teg ci loxol muallim, ndax ni muy defal gone yi baax na ci. Mbokk yi, su ma masaana toll fii, dama daan wax kaay leen jox ma lu ma fayee baas bi. Alaaj nag mi moo ko doon baas. Ñaata la matériel bi yëpp? 600 000. Alaaj la wax jàmm. Laa ilaaha illallaah. Waaw, kon da ngeen di njëkk indi 100 000, après ngeen indi li ci des. Na ma ku ne fekk fii ak billet. Waxuma nag billet 500, waxuma pièce it marocain. Waaw, yooyu de moom booy ñëw may faju. Sooy demaat Maroc yóbbaale ma. Ngi diasute. Masha Allah. Jox ma lee. Maa ngi fay. Ñaawal sama xaalis.
Salaamaaleykum. Ñu def ci moom rek xeeb nañ ko. Dañ ko indi fii ci sama kër yi mbokk te rusloo wuñu.
Waaw, jërëjëf.
Wóor na Yàlla.
Waaw, yow de moom maamam nga. Ku ñëw bu déwénee Yàlla na nga ñëw. Ku ñëwut ñaanalu ma la. Ku am 500 toogal, ku am pièce toogal. D'accord, ñii indi 10 000 nag ñoo ma ci gënal ak i 5000. Ku ñëw bu déwénee Yàlla na nga ñëw. Kii mooy parent bu góor bu njëkk a ñëw, macha Allah. Yàlla nga am ñaareel.
Waaw, ma ñëw si yéen.
Ñëw leen, yéen ñi bëgg a ñëw bu déwénee. Yàlla nga ñëw bu déwénee. Merci. Ku ñëw bu déwénee Yàlla nga ñëw. Fii de kenn dong laa gis mu ñëw ci côté nii.
Ñëw leen. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Na nga def? Yaa ngi am jàmm?
Man ba Jëppal laa jóge. Sama sëtay jàng fii, papa ma ñëwoon léegi nga ne góor bi nga ne kii mooy yaayam. Ba Jëppal nag, xam kan laa dëkkal? Déedéet, moom fii lay sëyee. Xaritu Xadija la. Man nag Jëppal laa dëkk. Xam nga ma, xam naa la. Maag Aysa Sumaar ñoo takkaloo ay kër. Mu ngi lay nuyu. Xam nga Aysa Sumaar? Waaw kay, dafa naroon ñëw, dafa naroon ñëw.
Dëgg la, dëgg. Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi nii di dellu Jëppal. Maa ñaanal ma, ma ñëw Jëppal nga yokk ñaan.
Incha Allah.
Incha Allah.
Mata gudde. Yéen ñi amul 1000, indi leen 500. Yéen ñi amul 1000, indi leen 500.
Waaw.
Waaw, yow kay am na ko amoon naa ko. Noo def? Noo def laa? Tari.
Jànge ma. Jànge ma.
Jàngi woo. Moo tax tari. Yaa ma sëñ. Na nga def? Yaa ngi am jàmm? Alhamdulilah. Ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, na ngeen def? Waaleykum. Yéen ñi amul 500, andi leen pièce. Borom pièce yi mën nañoo ñëw. Tari. Tari. Noo tudd? Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen. En tout cas, wax naa ci biir daal ne bu ñu nosewoo mën a def lu bari, man cee ami tuyaaba ju bari, te kenn rawu ci jigéen ñi. Ngeen fexe ba nose ko. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Tudde ko daara yaa Xadija, wala nuñ ko tuddee baax na. Mën nañ fee tëral ay carte de membre ak ay cotisation yu ñu demee. Diir bu gàtt la ñu am man koo taxawal. Soxna kat yi, loolu mu doon junj, bu ci amee ñu ko ci jàppale dana baax. Te mooy mën a seeti monsieur le maire, monsieur le préfet, sous-préfet, entreprise yi ma xam ci koñ bi, muy waa seen karo kar Xaadim ak yu mel ni ñoom, ngeen bind lettre seeti leen. Yaakaar naa ne bu ngeen demee demati, yu baree bari mën naa xew. Fii ci rii bii rek, fi la C3S nekk, fi la Sonatel fondation nekk ak yeneen. Bu ngeen demee seeti leen, maa ngi yaakaar ne am na lu fa mën a ruuse, ñëw jàppale leen ci liggéey bi, jàpp ci daara ji. Yal na nu Yàlla boole sàmm ba déwén, defal ñu barke ak tawfiq ak sutura ak teraanga. Ñoo ngi jaajëfal mbokk yépp. Buñ sañoon kenn ku nekk déggu turam, waaye ku déggulu turam it na yëg ne aw turam ma nga ca rafiqal aala, ndax jataay bi jataay yiw la, jataay yi barkeel la. Buñ sañoon it ku fi jóge ku nekk, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Noo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ñépp seeni bàkkaar. Yàlla na fi corona jóg, te Yàlla bu mu fi del seeti. Tabaski gaa ngi ñëw, Yàlla ñu fekk Buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya muhawwil al ahwali wal hal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Ashfi mardana waqdi hawaijana warham mawtana. Allahumma in kanu muhsinina fazid ihsanihim, wa in kanu musi'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma askin wasatal jinani inda jiwari sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta khayrul fatihin. Bi sirri inna fatahna laka fathan mubina, wa bi sirri iza jaa nasrullahi wal fath. Allahumma ya muyassiru yassir wa la tu'assir wa tammim alayna kulla amrin asir. Allahumma ya muyassiru yassir wa la tu'assir wa tammim alayna kulla amrin asir. Bi sirri alam nashrah laka sadrak, wa bi sirri iza jaa nasrullahi wal fath, wa bi sirri li ilaafi Quraysh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mucc ak am.